Mais si gestion wu sa papa di président Lamine Diack, dañuy dégg ne te tax na ba am na ay pays asiatiques yoo xam ni grâce au vieux dugal nañ leen ci biir wàllum athlétisme, CIO, et cetera et cetera. Yorin gu baax la li mu fa indi ci xaalis avant moo ñëw ak léegi bokkul, des centaines de milliards. Malgré loolu ngeen wax noonu yëpp, mais ñoom dañoo jàpp ne yorinam gi daal dafa lëndëm.
Ah, léegi nag li koy indi da nga koy xam. Mi 2001, benn société bu mag bu tuddoon ISL Marketing nekk Suisse moo yoroon droit agence marketing gu IAAF.
Waaw.
Dafa fayit. Benn agence japonaise bu tudd Dentsu ñoo jël ko. Agence japonaise bi ay client japonais dong la am. 2006 damaa toog nekk championnat d'Afrique ca Île Maurice. Su ma fekk ma foofu ne ma: yow, dañu am commission marketing Pékin, doo ñëw ñu ànd ndax nga mën ñoo jàppale wax ak ñun pour seet naka la ñu mën fexe ba doo ñu am sponsor yu japonais rek, ñu am yeneen sponsor yu du japonais. Man ne ma ne ko ah bismillah. Kon ma ànd ak moom Pékin. Ba ma ñëwee fekk la ñu toog ñu réunion naan ah suñu ay sponsor japonais rek lañ am, est-ce que mënuñu seet fan la ñu mën a am yeneen sponsor? Comme yow am nga ci xarañ, yaa ngi ci football bi, mais nag mën nga ñëw mën na jàppale. Moment boobu man may agent Fédération sénégalaise de football. Man leen baax na, man daal fenn laa leen mën a jàppale mooy dëkk yi nga xam ne moom la ñuy wooyee les pays émergents, mooy dëkk yi nga xam ne ñu ngi soqaliku ci année 2000 yi, dëkk yu mel ni Brésil, Russie, Chine, Inde, Corée du Sud, ay Mexique, ay Turquie, ay Argentine ak pays Caraïbes bi ak Afrique du Sud. Man leen dëkk yooyu moom mën naa leen fa jàpp wax dëgg yàlla. Kuréel bi sama papa jiite nag, kuréel bi 215 pays la, 215 dëkk ak 15. Waaye juróom-ñeenti dëkk yooyu la ñu ma ne Massata, est-ce que luy sa pexe ci dëkk yooyu? Man leen na ngeen may jox mandat ak ñii toog ci réunion bi, am na ay kilifa yu fi bokk yoo xam ne mën nañoo war a mën a dem ci seen dëkk, ubbil ma bunt ma wan leen li ñuy jaay athlétisme, ndax man mës naa koo jaay. Man sama njaayum athlétisme du guléet. 1990 ba 1996 maa ngi woon ci benn société bu nekk Suisse bu tudd ISL Marketing. Foofu laa jàngee ba sama aluwa mokk. Daawoon naa jaay athlétisme, daawoon naa jaay olympisme, daawoon naa jaay football. Ba mu fa jógee ca laa créé Pamodzi Afrique du Sud en avril 97. Donc bien que maa ngi ci football, mais am naa cosaan ci athlétisme. En 89 ba ma soogee pare jàng, defoon naa 2 mois stage siège IAAF ca Londres ak ku tudd John Holt, moom secrétaire général. Liggéey naa fa ci département compétition et marketing.
Li nga doon def yow daal maanaam dafa transparence, dafa leer.
Dafa du lu ma xam la. Du luñ ma jox. Ndax sama papa mooy kilifa gi.
D'accord, mais Loo xam la, mais sa papa ci tribunal bi am na foo xam ne yéen ñaar da ngeen fa waroo bokkoo leen fa ay lu ngeen wax.
lu ma xam la. Mais xam nga ma Terminé ci liggéey bi.
Maanaam bu wax dara.
Li tax indi société yooyu.
Waaw.
Bañ ma dugalee ci loolu ci 2006, ci saa si dama commencé indi ay sponsor. Diggante 2007 laa signé contrat ak ñoom ak 2010 rek indi naa ñeenti sponsor yoo xam ne presque indi nañu 45 millions de dollars, muy tolloog presque 25 milliards CFA. Ah, góor gi ne ma: waaye sax yow yéex ngaa ñëw, foog nga ñëw jàpp ci. Gars yi nag moment boobu gisuñu leneen lu dul ma indi leen sponsor. Mën na am foofu la waroon laajte ne leen comme maa ngi liggéey ak sama doom, dama bëgg kuréel bi ñu def résolution ci comité exécutif bi ne li may employé sama doom d'accord ngeen ci. Peut-être que foofu def na erreur, mënoon na demander ginnaaw contrat consultance bi ma signé ñu def benn contrat, ñu def benn résolution ci conseil bi. Loolu jàpp naa ne mën na am pour moom garaaw.
Dara.
Léegi nag gëm naa ne tubaab bi ñu ngi ñuy seetaan, ñuy liggéey, waaye xam naa ñu naan bés bu ñu ko bëggee jekku wala Fii la ñuy jaar.
Fii la ñuy jaar.
Xam na ni nga gisee ñu yëfi doxale loolu.
Te yéen Te yéen tam xalaatoo leen woon loolu.
Mais mënuñu ko xalaat parce que monde du sport moom loolu daf cee bari. Da ngay gis ku bari koo xam ne suy liggéey day jël.